Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapi.
Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen bu baax baax a baax, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Gis ngeen ñu tey ñu ngi ci salle de musculation bi nga xamante ni moo nekk cité Aline Sow, seet si xale boo xamante ni macha Allah, mën nañ ni bokk na ci xale yi nga xam ne dañoo judd fekk ngemb li ci kër gi, waaye ñu bare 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 ci làmb naw nañ ko yaram ak dalam, muy Thiatou Daouda Fall. Moom la ñuy seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom lu bare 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 ci wàllub làmb, waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee, waxtaan ak moom ci làmb ji mu jëm, waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom ci lu bare bare bare. Tey ay moroomam ñu ngi ci làmb, ñu ngi jël avance, combat bi ci moom la tagee, moom moo am ñu muy taamu, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Thiat, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, maa lay fay ba jëli. Waaw, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, waa di nuyu waa Waalo bu baax a baax, di nuyu waa Ndar, di nuyu waa Fuuta, di nuyu set dëkk wala fi nekk biir Fuuta yëpp, di nuyu waa Casamance bu baax, di nuyu waa Guinée, di nuyu waa Nigéria bu baax a baax a baax a baax. Xam di nuyu salle bi ma fekk muy Golf Fitness Club, di nuyu sama coach ki ñuy entraîné muy coach Iba, di nuyu sama grand, suma lépp, muy coach Ado aussi tamit, di nuyu Jamil Nouroula, di nuyu ñëpp. Waa di nuyu diaspora bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama waa écurie bu baax a baax a baax.
Saa yu ñu la gisee, macha Allah, dañuy gis état de forme bi, xam ne xale bii kat mu ngi liggéey. Lan moo la motiver ba même boo amul combat nga nekk ci li nga war a nekk?
Waaw, sama papa ba muy dund daf ma ko doon wax, Parce que am na jour dama waroon dem entraînement, ma toog ak samay xarit, xëy suba ñoom ñu dem liggéey bàyyi ma fi. Mun ma la ma tere dem entraînement, ma ni ko ngoon laa war a entraîner. Mun ma ñi nga toogaloon seen métier moo tax ñu bàyyi la fi, làmb mooy sa métier, del entraîner suba ak ngoon. Depuis boobu nag ma bëree ma ñàkk bëre yëpp damay fexe nu ma amee doole, parce que doole moo ñuy fay ñun. Loolu la Yàlla dogal, waaw.
Nga am doole, macha Allah, saa yoo liggéeyee, saa yoo ñëw, mais salle chaque fois, matin, soir, ñaata, même boo amul combat, ñaata séance ngay def?
Waaw, man deux séances laay def par jour, parce que suba gi bu ñu demee salle wala ñu dem géej, ngoon gi dañuy dem écurie ba contact gi. Dem ñëw nga écurie ba gis nga gars.
Géej ngeen a contact na?
Non, démb rek, démb rek.
Est-ce que yaa ngi contact, contact bi tax ñu naan contact?
Moo la laajal waa écurie bi. Yow démb ñëw nga gis nga gars yi ñëpp ñëwoon nañ fi sa Bala, Youssou Ndour, Ndigal, ñëpp ñëw nañ di nuyuwaat suñ grand, suñ lépp, muy Balla Gaye numéro 2. Di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi mu jëm. Le roi des arènes, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, muy Sa Thiès, di ko ñaanal moom aussi combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Képp ku dëkk Géejawaay di défendre couleur Géejawaay bi nga am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ñi sa amagul combat, Yàlla na leen Yàlla may combat, may leen ndam. May ñaanal aussi tamit ñi nga xam te ne caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla leen Yàlla delloosiwaat, leeral lépp ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal Liss Ndiago, Ardo, Bébé Talfa, Ada Fass numéro 2, xam nga ñëpp, képp ku caabi ak ndigal bu Grand Médine, képp ku caabi féete ginnaaw, yal na la Yàlla delloosiwaat fii. Ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp yi ñu jóg. Ñi ñu jiitu ci biir suuf, Yàlla na firdaws di seen dëkkuwaay bi jaay Rasulullah.
Am na solo. Mais Thiat, fi may ñëwee mooy da nga amoon benn combat examen. Réew mi yëpp doon na ci xaar sa diggante ak Moussa Ndoye. Nga perte examen boobu. Dafa mel ni dafa am benn freiné boo xamante ne def na ko ci sa carrière.
Amoon naa combat ak Moussa Ndoye, mu nekk combat examen comme ni nga ko waxee. Ma entraîné ci li ma ci war a entraîné, def ci voyage, ñëwaat, ànd ak samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Moom tamit mu def pareil. Moussa Ndoye ndaanaan la, champion la, mu daan ma. Yàlla na ko ndam li jik, Yàlla na ko ndam li jik, Yàlla na ko ndam li jik. Moussa Ndoye su ma daanee war na ma daan, donte bëgguma woon mu daan ma, mais bu ma daanee war na ma daan, parce que moom jiit su làmb, moom ëpp expérience si làmb. Ñëw naa bëre bëre xale ñu daan ma. Waaw, ma koy félicité bu baax.
Keroog erreur bi nga def ba ñàkk combat bi, bu démb doon tey di nga ko defaat erreur boobu? Ban erreur nga def ba am, et puis ban erreur sax nga def ci combat bi?
Erreur bi ma def si combat bi mooy bu ma ko touché, jàng nañ làmb ji bu baax sax. Waaw, mais liñ tegoon dafa am lu ndaw lu ma ci bàyyi. Waaw, parce que ba ma ko touché touché waat, dama waroon xaar moom mu jug, moom mu jug ñëw, may soog a bëre ak moom. Mais dama ko touché touché waat ko mépp, mu sigi di delloo coup, ma daw jiwal ak moom. Foofu laa defee erreur, parce que man xamoon naa ne moom day njiin, day faax. Waaw, erreur bu ma def mi ngi noonu, te bu doon démb doon tey du ma ko defaat.
Macha Allah. Léegi nag ci carrière bi fi mu toll nii, yan adversaire est-ce que promoteur yi ñu ngi contacter Thiat Daouda? Ndax nag dégg nga li la gars yi di waxee, Thiat Daouda Fall dafa mel ni dafa jàpp ni moom mooy roi des arènes. Thiat Daouda Fall dafa mel ni dafa am lu muy incarné ci làmb. Thiat Daouda Fall fi mu yóbbu boppam yeggu fa. Boo ko déggee nan la lay def?
Waaw, loolu motivation la rek, parce que yaakaar naa ku deful dara kenn du la wax dara, du dëgg. Ku ne ci dara ñu wax la dara, teg sa der dara. Waaw, man bañu ma ko wax si man de. Waaw.
Kon yooyu yëpp da nga koy dégg.
Ba bien sûr, xaar bu nit, mais Yàlla may doon mental bi nga xamante nii, bon, mën nga wax àdduna ak la si biir, ma xëy suba ñëw toogaat ak yow. Man noonu laa mel, man amoon problème boobu noonu, parce que sama papa, man si kër famille laa juddoo, ci laa màggee. Waaw, sama papa yar ma, tàggat ma yar bu metti nag. Waaw, may ma woon dara, moo tax lu bëri nii nii man mën naa ko dékk.
Moo tax sa communication sax li nga koy communiquer bariwul. Ñu ci bari d'habitude ba sama classe gi nga xam ne ci mere la lañ dëkk, dañuy naa man moom boo dul wax boobu du ma am ak yow benn benn benn.
Non yow, non sama waay nga. Waaw, mais comme dama am staff te dañ may digal rek, luñ ma digal dama koy def, luñ ma tere dama koy bàyyi. Ñoom suñ ma digalee ni ma war nga génn, damay génn wax. Su nee ma waroo génn, du ma génn wax. Mais buñ ma digalee dara ma def ko. Lépp lu ñuy wax nañ ko tur sama kaw, am problème. Mais lépp si ay ndigal ak si ay kàddu la tënku. Waaw, lépp lu may def ñoom laa si àndal, lu ñu wax loolu laa wax, lu ñu ma waxul waxuma ko.
Yan adversaire nga war a bëre?
Man Modou Lo laa bëgg a bëreel, Boy Niang, Eumeu Sène.
Très bien, wax nga dëgg de.
Ah, ñooñu laa bëgg a bëreel la.
Ku ne am nga droit wax sa choix.
Ah, bien sûr. Noonu la demee.
Modou Lo, Boy Niang.
Boy Niang, Eumeu Sène, ñooñu laa bëgg a bëreel.
Boy Niang, est-ce que dina jël Thiatou Daouda Fall?
Boy Niang, ah, comme ni ko grand yi maye woon chance, dama may noonu boy chance. Fii ñu war a may chance bëri na.
Est-ce que yow am nga qualité yu mën a daan?
Bu dee Géejawaay la, exemple. Boy Niang mën na may Fils de Balla chance, mën na may Jackson chance, mën na may Ñaabu Ndaw chance, mën na may man Thiat Daouda Fall chance, Youssou Ndour chance, mën na bëre Alioune Seye. Alioune Seye moom may ko chance, mais mën na bëre ak Alioune Seye. Comme ñun dañoo def ay preuve, dama dem def examen jàllul ma wàcc, moom bu jàllul dama war a wàcc.
Modou Lo. Mais moom d'accord, moom mun na wàcc, mais pas wàcc ba yegg ci Thiatou Daouda Fall, ndax yow fi mu toll nii da ngay defaat.
Moom toll na fu muy maye chance, man tollu ma fa, mais moom toll na fu muy maye chance.
Moom Boy Niang.
Waaw, moom toll na fu mu war a maye chance. Boy Niang, ndegam man mi maa nekkatul xale, wax ma la ak Boy Niang nekkatul xale de.
Boy Niang du xale.
Non, man rek du nekkatuma xale.
Déedéet, yow xale bu ndaw nga.
Waaw, voilà, non, du ma xale,
Yow kay màgg élevage nga màgg na, waaye xale bu ndaw nga.
nekkatuma xale, maa ngi soxna, père soutien de famille la comme ñëpp. Waaw, léegi nag moom nekkatul xale, na may ñu war a may chance ñu bëre, mais ci njëkk rek. Waaw, man moom du ma wax benn grand di ko dépassé, xalaatuma ko sax, nañu may ñu chance ci njëkk. Waaw.
Dépassé, est-ce que taxul ngay laaj Modou Lo? Parce que Modou Lo li mu def ci làmb, perte couronne bi barki démb, laaj Modou moom xanaa mooy bëgg Petit Lo jóg xanaa lan nga
Xanaa ñiy laaj Balla Gaye dañoo dépassé Balla Gaye, ñiy laaj Sa Thiès dañoo dépassé Sa Thiès, ñiy laaj Lac de Guiers xanaa kon dañoo dépassé.
Balla Gaye.
Bàyyi leen loolu, fii kenn dépassé fu kenn, dañoo ñaan chance rek. Déggoo ma la, ci njëkk, ci njëkk képp laa koy ñaan chance. Ah
Wiiri wiiri jaari ndaare, parce que dañu seetlu ñaari communication yoo xamante ne combat bi ñi ko bëggoon bari na sa diggante ak Petit Lo.
non, man sama combat yi ñuy dox bari na de.
Ñuy dox
Waaw,
Petit Lo boo waxee mu ne Lac de Guiers 2, Thiatou Daouda Fall boo waxee mu ne Modou Lo wala Boy Niang wala Eumeu Sène, te xam ngeen ni combat bi mooy combat.
non, booy boobu daa wax li mu bëgg.
Booy nga ko tuddee
Non, l'ancien presse daa wax li mu bëgg dong. Waaw, ñun ñu wax li ñu bëgg, loolu la rek. Ku si nekk am nga droit wax lu la neex, du dëgg.
combat bi ko ñu bari yàggee bëgg ba tey, dafa mel ni mosoo bëgg combat bi yow. Lu tax yow bëgg nga combat
Kan mësul bëgg combat? Non, man
mosoo?
li ma la wax sànq, staff laa am, lu ñu wax man loolu laa wax, lu ñu waxul man waxuma ko. Mais instant bi ñoom kenn du ma si jàm baaraam, xamul ndax man li ñu ma sant maa ngi ci, muy entraînement suba ak ngoon, te image day wax, image day caaxaan, du dëgg. Maa ngi ci bu baax a baax a baax. Ñoom ci li ñu war a nekk ñu ngi ci. Ñoom lu jëm si mbirum combat dañ may yëgal rek. Waaw, mais ñoom li ñu wax rek man loolu laa wax.
Kon yow est-ce que am nga qualité yu mën a daan Petit Lo?
Booy boobu
Yaa di ko wax booy, di ko wax booy, di ko sous-estimé laat booy boobu.
non, nu mu tuddati, dama lay limal kenn rek.
Waaw,
Pam Ndoye ba muy bëreeg moom matuma 100 kilos, dafa rangale daan Coly Faye, daan ay Abu Ñaase, daan kan sax taxe, daan ay mbëri mbëri mbër, ñëpp di ko daw.
Pape Ndoye wax nga dëgg,
Sa morom yëpp kun ko si jox doo ko jël, man maa ko jël, maa ko jël, maa ko daan avec la manière.
jaar ci flanc ba
Waaw, boobu laa lay limal képp. Man du ma xof mbër ak koo mënti doon, damay gëm ni maa la mën fuuf. Waaw.
sa diggante ak Yankaaw, combat ba rëyoon na, rafet na.
Waaw, boobu
Yankaaw ci moment boobu macha allah ci lancé bi mu nekkoon
Yangaw ndaanaan la. Instant boobu noonu mi ngi doon tegle ay victoire victoire di daan rek. Su ma jumul woon instant boobu dugg na Géejawaay daan fi ñaar, boobu la gëjoon Géejawaay.
yaa ko fi génne.
Waaw, mo jili yàgguma si làmb trop de, mais ñi may bëreel man samay morom kenn bëriwul ak ñoom,
Mais ñi nga bëri
déedéet. Bëri ñu fi lappi lappi, damay daan jox leen, ñoom ñu daan.
dëgg la, dëgg la.
Damay daan ba pare jox leen.
Li nga wax ci Petit Lo dëgg la, parce que da nga daan qualifié jox ko moom mu daan
Non, li mu ma boy boobu kese, dama ni sama morom yi fii lappi lappi damay daan jox leen ñu daan. Ama neex dama ko daan jox keneen mu daan.
jox Talfa. Non, foofu est-ce que yaa daan foofu am na mbiloo mbaaloo de.
Non, loolu laay bañ dégg, xamul tax bëri na fi ñu fi bëre daan, arbitre jum joxe victoire, ñu def defi recours, Ba leen joxe victoire waxoo leen lii du dëgg. Waaw, kon loolu laay bañ dégg. Bu doon dañ ko jox moom victoire, man du ma ci kaas. Yaakaar naa ne même ba xëccoo di am, man fi ma toog jógee ma fa, dépassé ma, waxuma dara, waxuma dara lu ñu may xeebee, du dëgg. Bëggee ma ko woon noonu, si jour bi laa bëggoon jox ma sama victoire.
Kon yow fédération nii bu ñu demee Thiatou Daouda Fall moo war ci kaw Ama Neex.
Luy loolu? Waaw, yow bàyyi jili yenn communiqué yi sax daf ay ree la may def, parce que yow sa bopp xam nga ni grand boobu yorul ndam li. Donc bu fa ay wax mbiiloo mbaaloo du dëgg. Beneen bi mooy moom noonu la amee woon ndam ci kaw Lac Rose, kenn coowul, n'est-ce pas? Voilà. Gis nga nit dangay nangu dogal. Beneen bi mooy Coly Faye dama ko daan 3 ans jox keneen mu daan.
Non, bi nga daanee Coly Faye, non, Petit Lo nga ko jox ba damaa bëgg wax ji di leer. Petit Lo nga ko jox.
Déglu ma rek.
Sa diggante Petit Lo moom xam naa ne.
Donc moo fi nekk di guddal ak a gàttal. Wax ji jar muy bari. Ku bëgg ci combat Thiat, combat bu jaral la. Fi nga war a jaar xam nga fa, boo fa jaaree boo duggee bu dee yow raisonnable nga, avance du génnaat. Loolu moom leer na nañ.
Yow bokkoo ci mbër yi naan buñ ma fayoon 10 dërëm ma jël ko tëj gémmiñam, yow bokkoo ci ñoom.
10 dërëm daa bari. Daf bari la. Dégg yow li ma wax déggoo ko, dama ni la promoteur bu ci ñëw boo raisonnable, raisonnable laa la wax de, le vrai sens du mot raisonnable, nga def ko, boo ñëwee avance du génnaat.
Mais première daje Thiatou Daouda Fall Petit Lo, loolu moom hee njar ndéem la, loolu moom macha Allah.
Daje fan?
Seen premier signature contrat face to face.
Waaw, xanaa balaa ngay signature am avance ak nit ki.
Non, moom loolu amateur yi dañuy imaginer.
Waaw, amateur yi seen bëgg.
Est-ce que du doon Franc, est-ce que du doon Franc Reug Reug? Parce que combat bi tamit combat la ci biir combat yi.
Waaw, amateur yi seen bëgg-bëgg la ñuy wax, te ñun ñoom luñ bëgg ñun loolu lañ bëgg. Yéen amateur yi lépp lu ngeen bëgg man Thiat bëgg naa ko. Noonu la demee.
Mu ne moom du la mus a laaj. Petit Lo ma tey man waxi Petit Lo laay wax. Mu ne moom du la mus a laaj parce que bi mu la bëggee di la laaj da nga jàppoon ni dépassé nga ko, yegg nga. Comme dem nga Moussa Ndoye daan la, soo ñëwaatee ci moom, non moom du la laaj, mais bu leen làmb boolee nga ñeme ko pare pour jël ko, mu jël ko, parce que moom xaw ma buufin mbaafin xaw ma nan la koy waxee tey.
Waaw, su boobaa man dama naa ko ñaamin xon ñàkk mi ñaam xon. Am na droit nag wax lu ko neex, mais man aw ma sax droit di wax si moom, du dëgg. Maa ngi samay entraînement, ku ma làmb booleel ma bëre. Ñu ngi dox samay combat yu bëri nag, mais yaakaar naa sous peu de temps combat dina taxaw.
Parce que ñi
Ndax sore naa ak promoteur, lu leer laa Man maa ngi waxaale yeneen ko, ñu ngi waxaale yeneen combat.
Combat boobu wala beneen.
Waaw, man nekkuma pour benn mbër de, man dama fi nekk pour sama carrière. Waaw, ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow, ak koo mën di doon nag nga ñëw ñu bëre, te incha Allah dinaa la daan, waaw.
Dama gis sa tur ci liste Boissy. Boissy muy promoteur bu bees boo xamante ne ñëw na ci làmb jox mbër yi sec. Waaw, man gis naa fa sa tur. Est-ce que bokk nga ci xale yi jël sec yi wala contacté nañ la?
Non, man contacté nañ sama manager, contacté nañ ñi ñu war a contacté, contacté nañ ki ñu war a contacté, mais après liñ ma wax déggaatuñ leen. Man signé wu ma, jotuma chèque, mais li ma am lu ma ciy wax mooy kooku initiative bu rafet la am, luy jëmale làmb kanam la am, na ko waa làmb dimbali waale. Man loolu rek laa am lu ma ciy wax.
Nu ko wàlla làmb di dimbale?
Waaw, parce que yaakaar naa ni fii muy man di keneen ak keneen, ku si nekk jox nañ la chèque, nga toog ay fan wala semaine doo koy mën a jot xaalis, du dëgg. Ku si nekk signé nga combat war a fay ak fukki dërëm, nga dem ñu jox la avance 4 dërëm, dese la juróom benn, te da nga ko muñ ba sa combat des ay un mois ñu lay soog complété. Loolu yàgg na si làmb. Làmb moom noonu lay doxee. Làmb fii kenn jëlu avance ñu jox la lépp global, ñu nga fi def bu dee benn la, ñaarul ñettul. Waaw, muy man di sama morom. Ah, ci li ma yaakaar man boog li ma gis laay wax. Waaw, mais Boissy moom man moom dama koy wax soyez la bienvenue, làmb ngi. Waaw, yaa ngi si beneen monde instant bi nii. Waaw, parce que monde làmb leneen la quoi.
Mais ñàkkul dugg seem ci làmb am erreur boo xamante ni moom Boissy def na ko, parce que promoteur yi d'habitude promoteur bu bees bu daan ñëw ci làmb day taxawal joxe avance ba pare affaire bi jékki-jékki na bum.
Mais bii moom dafa yoot, gars yi di ko yëg, joxe avance, joxe sec, boole ay mbër yu bare bare bare, ku ci nekk nga jox ko sec, te ba tey kenn jotagul xaalis.
Non, ak koo mën di doon si li ngay yëngu wala li ngay bëgg yëngu, parfois da nga si def erreur. Waaw, mais bu erreur amee, premier benn erreur la defagum, nañ ko baal quoi. Waaw, yaakaar naa ni benn erreur, ça se pardonne et ça se comprend. Nañ ko baal, yaatal ko, wan ko fi mu war a aw, mu aw foofu. Man loolu laa gis quoi. Parce que muy man mii bëri naa barki Demba Ndiaye def erreur, te ñaan naa Yàlla ñu baal ma ko, mais tamit ñaan naa Yàlla fay ko. Moom na ko gars yi jégal, mu nekkaat ci fay bor bi.
Léegi nag fi may ñëwee sa diggante ak Bouba barki démb arène nationale, dama gis Caatu Daouda Fall wane fa déggal kiriku, maanaam gis Caatu Daouda Fall wane fa benn maturité, ngeen daje foofu, mu daw ñëw dëkk la, ngeen poñante, mais teewul réagiroo benn yoon. Loolu lan moo la ko def ak lan ngeen doon, lan moo waraloon lu fi xew?
Baye Djili, su ma sañoon nga laaj ma samay morom.
Waaw, non, dañuy wax comme maturité bi nga wane foofu.
Non. Non.
Bëgg naa ñu waxtaan ci.
Non, moom parce que man dañu maa yar ak lu mënti xew, bëgg naa sàmm sama carrière dëgg. Bëgguma def lu ñu may xeebee ak lu ñu may sanctionné, di ma aj may toog lu yàgg te du ma bëre. Am na droit dëkk ma parce que bëgg na bëre ak man, comme man ni ma amee droit dëkk keneen ak keneen, parce que bëgg naa bëre ak ñoom. Waaw, mais loolu dafa am lu ko jiitu avant ñuy dugg ci biir stade bi.
Lan moo ko
Moom xam na, man xam naa, Youssou Ndour xam na. Donc yi si des nag amul solo quoi, parce que bu nit ñi ñëwee ngay def loola saf, amul problème, da ngay baal, garaaw, baal naa ko. Bu ñu dajewaatoon léegi ngay xam ne baal naa ko, bilaahi. Su la neexee bu ñu dajewaatee dëkkaat ma, parce que am nga ci droit.
Mais làmb moom ku ne am na droit dëkk ku la neex, parce que yaa ngi nii
Non, moo tax ma ne moo tax ma ne ko bu ñu dajewaatee moom na ma dëkkuwaat, am na si droit. Jargoñ bi na ma dëkkuwaat, am na si droit.
Luy jargoñ bi? Ah, jargoñ bi ko ci
Kër gu jargoñ la.
luy jargoñ, jargoñ mooy lan? Jargoñ mooy lan?
Bu ñu dajewaatee dëkkuwaat ma, am nga ci droit.
Mais foofu bi nga dem,
Baal naa la xol bu sedd guy.
mais foofu bi nga demee toog moment
Non, damaa santaat Yàlla ba ma gisee image, gis policier yi tey sama loxo bi, damaa santaat Yàlla bu baax, ma wax alhamdulilah.
bi nga ñëw, staff bi, waa kër gi waxuñu dara.
Non, li gën a graaw mooy instant man lañ doon xulool.
Xuloo lu tax?
Waaw, parce que neen ba man waruma koon sax poñe, loolu lañ wax quoi.
Dama waroon bàyyi yow moom mu.
Neen man mënoon na neen man poñe bi ma ko poñe noonu sax dafa ëpp, te wax nañ dëgg, waruma ko poñe parce que man nit laa moo tax.
Yaa ngi fas yéene dem Canada bëre ji. Man li ma jaaxal mooy combat yi ngeen war a bëre fii Sénégal taga témbe na, mais léegi mbër yëpp combat Canada yi moom comme tulleeg male. Yow moom benn tubaab lañ la jox, xam naa dégg naa tubaab bi ñu la jox moom dammaate moo ci aay. Ah, dégg naa ko de.
Non, avant toute chose dañ leen di ñaanal réussite totale, muy grand frère bi Jeylaani Pouy, Fouta Production ak ñiñ collaborer ak yëpp, ñuy ñaan affaire yi nekk réussite totale.
Jëlaane koy ak Fuuta Fuuta
Di ñaan mu nekk réussite totale nag mooy avantage Sénégal, mooy avantage mbëri, mais tamit na mbëri gore. Waaw,
lu tax loolu? Lu tax na mbër yi gore?
non, nañ gore mooy nañ bu ñu demee nañ wane foofu jom, fulla ak fayda. Waaw, xam ni dañoo porter drapeau réew mi, mais tamit ñu bañ fa def dara ñu leen di xeebee, parce que tamit am na combat yoo xamante ne moom boo ko yóbboo foofu, peut-être la wax nag, peut-être tension mën na monter foofu, mais nañ ko na mbëri am esprit de dépassement, yóbbaale maturité ak dal bu bi nga xamante ni dina mën gérer ñu war a gérer, xam ni làmb ji ñu tëgg foofu làmb foofu la bokkut ak làmb fii, parce que làmb yi am fee mën na amaat fii de,
Xam ne dañoo porter drapeau réew mi. Waaw, man wax naa ko Fils de Balla, nee naa ko aller retour yi war naa bari.
làmb yi am fee mën na amaat fii. Waaw, mais nañ ko rafetal, bu ñu ko rafetalee rek dina amaat fii. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax. Maa lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité, ndax xam naa ne bokk nga ci xale yi nga xamante ne léegi-léegi doo gone kenn moom. Macha Allah, doo gone kenn ci état de forme, mais gone nga ci âge. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa lay siyaaraat bu wér a wér, di bëggee sama gaay yëpp, di nuyu sama benn kilifa, ñaan ko góor gi ci ruq bi bu baax a baax a baax, di nuyu sama grand, suma lépp, Njaga bu Balla Gaye, di nuyu Aliou Lo borom Sondiru yo ak jabaram ak yaayam yëpp, mère Maguette ak njabootam bi yëpp. Waaw, di nuyu sama papa, sama kilifa sëñ Massamba Ndour, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di koy ñaanal tawféex, Amar Pal borom Pal, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Sama seex yi nekk Italie nag, Ousseynou ak Assane, maa ngi leen di bégg bu wér a wér a wér a wér, di leen wax maa ngi kontaan bu baax si ñoom. Papi borom France, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di siyaar def ci code bu baax ak coor bu Ibu Coor, maa ngi koy bégg bu baax a baax a baax. Boobu borom Kataba, maa lay siyaar, di siyaar waa Kataba 1 ak Kataba 2 yëpp. Eva Diatta borom France, xam nga borom buy bokkat jemb rek, maa ngi lay bëggee bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu suma yaay, suma lépp, muy soxna Wuri, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaar Issa Sissoko, di nuyuwaat waa salle bu baax a baax a baax, di leen bëggewaat ñoom ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax si lépp. Di nuyuwaat sama waa écrit bu baax, di ko teg ci suñu coach Mbaye Fall ak coach Soko, maa ngi leen di bëgge bu wér a wér a wér, di ñaanal ñëpp tawféex. Géejawaay yëpp maa leen di ñaanal ñu jëm ci kanam, ci kaw ci kanam, xam nga. Di nuyu kilifa diine yëpp, di leen wax ni nañ waajal gàmmu gi nag. Waaw, ñu koy waajal gàmmu gi bu baax a baax a baax a baax. Kulli jullit ñu ngi lay woo si gàmmu gi ak foo mënti nekk, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaan, di nuyu kilifa diine yi nekk Touba yëpp, waa Touba, waa Ndiassane, waa Canaba, waa Ñaseen yeeg waa Tivaouane, ñëpp ñu ngi leen di béggee, Laayeen yeeg yëpp, di ñaan jàmm yàgg si dëkk bi, sax fi lool bi jaay rasulillahi, xam nga. Di wax jàmm seew sama gayn nag, sama lépp Petit Fall, maa lay béggee bu baax, yow ak njool borom échange bi, jàmm ci yéen. Jaa jëfati.
Jërëjëfati. Ayan.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tam tapil caam.